Bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Les enfants.
Ñu bàyyi ma kii.
Les enfants. Les enfants.
C'est bon.
Oui, s'il vous plaît, les enfants. Les góor ñu ñaaw.
Waaw, léegi yow mu nga dem fa dugal. Ah, Cheikh na non ne ko ñëw nga. Ah ok. Eh yow wuyu.
Suñu différentes plateformes. Tey nag ñu ngi fii ci diwaanu Cité Fadia, mu nekk mbégte koo xam ne suñu xarit la, suñu lépp la, di Cheikhouna Carrefour Business. Tey nag ñu ko doon may soxna. Ki ko may soxna moom la ñu toogal nii, di suñu waajur, di waajur ci xale bu jigéen bi di Ñaaña. Dañ koy bàyyi rek mu nuyoo. Tey nag ba su mbégte la. Papa, ñu ngi lay ziar bu baax a baax ginnaaw bi nga mayee tey sa doom, may ko koo xam ne ràññee nañ ko ci réew mi, waaye mu doon koo xam ne tamit aussi ay mbokkam yar nañ ko.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi leen di delloo ziar, di leen nuyu, di leen ndokkeel, di leen balu xaq te di leen balu xaq, di ñaan Yàlla ni Yàlla ba leen nangul te li ñu taxawee Yàlla na ko Yàlla barkeel. Boole ko ci sëy yi nga xam ni moom la nangu, barkeel ko, Yàlla na ci Yàlla def njabootu barke bi jaay na Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah. Papa, maa ngi koy wax léegi samay njëlbeeni wax, tey ngay maye sa doom, li bokk na ci bànneex yi gën a neex yu waajur di fekkee li nga xam ne mooy may doomam. Tey su ma la laajoon kan mooy sa doom Ñaaña, lan nga ñu mën a wax?
Waaw, Ñaaña, pour nga xam mooy kan, dama lay wax ne la Ñaaña xamul baayam, ndax bi baayam di nelaw xale bu tuuti la. Baayam mooy taaw ci sama yaay, man may caat, waaye man maa daan nekk ak moom. Kon moom xamul baayam. Baayam bi ko jur, damay wax ni wujju yaayam moo ko yar. Ñu koy wax Ñaaña, moo ko yar. Borom këram moo papaam moom Ibba di baayam moo tudd Maxa. Moo tax ñu ne ñi Ñaaña Maxa. Muy xale boo xam ni xëy na su ma waxee ci baayam dafay mel ni li ma bokk ak baayam a tax, waaye baayam sët la ci Cheikh Omar Foutiyou Tall, kon deretu leer la. Maamam bi bokkoo Cheikh Omar Foutiyou Tall mu nga tëdd ca dëkk bu ñuy wax Njalaxaar. Baax lañ ma sa xam. Beneen bi ci wàllu baayam, maamam bi jur baayam surtout Amadou Anta Samb bu Kébémer la.
Ok, macha Allah.
Kon nga xam ne kon doomu leer la.
Doomu leer la.
Beneen bi ci des muy yaayam mi nga xam ne moo ko jur. Tey bu nu amee accès ci sunu grand frère ba ni ko Yàlla moome, gannaaw Yàlla ndeyam a tax. Ndeyam a tax ci baax gi, ci yiw gi, ci yaatal gi. Ndax man ba may xam sama frère boobu maa ngi am baccalauréat, war ñu université. Mu metti woon, waaye ndeyam moom ma xëcc indi ma di ma defal teraanga guddeeg bëccëg, suba ngoon, ba ma miinante xale yi ba mu demee nii tey. Kon Yàlla def xëy na man dama dellu ci daara ji moo waral maguma ci, waaye lu xew ñun ma yaay taxaw. Beneen baayam mi ngi fii di duuta ak yeneen ay rakkam, waaye suñ beneen mag bokk ak baayam ndey ak baay, ñaar rek la ñu woon. Mi ngi fële, yaram moo neexul, muy tafataal. Waaw, kon pour wax la, Ñaaña doomu mbaax la, doomu leer la, doomu yiw la, doomu ay nit ñu baax lañu ci gàttal.
Macha Allah, doomu daara la, doomu ku yiw la. Yan kàddu ngay dénk ki nga xam ne moom ngeen may seen doom muy Cheikhouna?
Waaw, Cheikhouna gisaguma ko, kàddu laa dégg ci moom rek moo tax ma am kóolute, ndax moom gisuma ko, Waaye kaddu la ma jox, ma am confiance wax ak samay mag, ñun ma kon dangeen ko doxal. Kon kaddu yiw googu mu waxee ak man ba pare, wax ak man ci xamal ma ni ñoom ñu am kilifa lañu, te ci loolu laa waxee ak moom. Kon kilifteef googu laay wax ni laa koy dénkaat, na ko téye ak 17 loxo kilifteef googu. Ndax wax na ma ne moom ci boppam sax bi ñu koy tudd, bàyyam amuloon sañ-sañ ci joxe tur, sëriñam moo joxe tur. Kon nag kilifteef googu na ko wéyal te xam ni humilité rek moo am solo. Nit lépp loo mën a nekk da ngay wàcce sa bopp, ndax ñaar dañ fi nekk ma ko koy dénk, di ñaari baat yuy jóge ci nit jëm kaw te bokkuñu lu ñuy dox, am ñaar yu jóge ci nit jëm suuf te bokkuñu lu ñuy dox. Ñaar yi jóge ci nit jëm kaw ban la? Benn bi alkibru la, benn bi al izzatu. Alkibru nag bu demee ci nit rëy rëy lu lay doon, waaye ci Yàlla rëy lay doon. Al izzatu tedd nga la, Yàlla koy joxe, ndax fa lillahi al izzatu wa li rasuli wa li muminin. Ñaar yi jóge ci suuf jëm, jóge ci nit jëm suuf, ñaar la: tawaadu ak daatun. Ma koy dénk ni ko dail kibra, te loolu sama baay ma ko dénkoon, dail kibra, seex naa bu rëy rëy lu mukk ci sa kanamu soxna ak ku mën a doon nag. Wal bisi nafsa izzatan, sa bakkan bi na nga ko wadde tedd nga, ndax walillahi al izzatu wa li rasuli muminin. Waaye itamit ma koy dénk wa daa daatan, fexeel ba bul doye di mukk nag, ak ci loo mën a ne bul doye di tam xeeda subulu tawaadui, nga songu yoonu toroxlu. Humilité bi nga ñu wan na nga ko continuer. Mawadda wa rahma moo lal sëy, bu fa amatul rek sottiwul, te mooy cofeel ak yërmande. Bari na nag commentateurs yi wax naan mawadda jigéen na koy joxe, rahma góor. Déet, ku ci ne da nga war a joxe mawadda wa rahma, cofeel ak yërmande. Kon cofeel ak yërmande boobu Yàlla na ko Yàlla def seen diggante, ndax tey bu ñu la ko mayee, wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan. Kon Yàlla nee na ci Seex na ñaañe mi ñu la may tey ci yow ñu ko génnee, waaye leen li taskunu ilayha, ñaañe daf la war a dalal, da nga war a dale ci moom te dëgg. Kon Yàlla na Yàlla def dal googu nekk ci moom comme ni mu nekk ci yaayam, ndax yaayam noonu la gunge way juram moom ba nim sango suuf. Kon Yàlla na Yàlla def ba moom mu mën laa dalale noonu. Waaye yéwén nag Yàlla na ko mën a yiir, teg ko ci ala siratal mustaqim. Kon ñoo koy waxee sànq rek, fa imsaaku bi ma'ruf aw tasri bi ihsaan. Sëñ Tuubaa dégg naa daawul bëgg ñuy wax ba ci topp. Jàpp leen rek ci ni sharia xame, jàpp leen ci ni sarixa digle, su ngeen ko defee rek yiw am. Kon Yàlla na Yàlla def ci barke bi jaahi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen bal ñu wax.
Ah, bàyyi ma ñoom ñu gérer, ñoom ñu bàyyi la ñu gérer.
Les enfants.
Ñu bàyyi ma kii.
Les enfants. Les enfants.
C'est bon.
Oui, s'il vous plaît, les enfants. Les góor ñu ñaaw.
Waaw, léegi yow mu ngi dem fa dugal. Ah, Cheikh na non ne ko ñëw nga. Ah ok. Eh yow wuyu.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.